Soirée TV.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew.
Soirée TV. La chaîne des valeurs.
Dégg nga ko, yaa daafi woon 129. 100 laa wax de. Yaa daafi o bu muy 100, yaa daafi o bu muy 20, yaa daafi o bu muy 9. Nga ne Yàlla yenn ñu dàqal mbas mi ak bépp feebar. Daaw ñun ba léegi ci loolu la nekk. Am nañu ko jël ci portable, am nañu ko jël. Kon yéen ñëpp may naa leen ci digal, képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci mbas mu ma mën a doon, de sikar, moo xam suba nga koy def, moo xam ngoon nga koy def, waaye de sikar yaa daafion 129. Yóbbuloo leen loolu. Bi ma cee teg mooy téere yi bind nañ, ñu bari bind nañ ko. Soo fekkee ne nga bokk ci askan, nga bëgg bu ñuy lim ñoo ñàkk ña ak ñoo ndóol ña, doo ca bokk. Fexeel foo jullee farata nga def yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu 129. Nga ne Yàlla, Yàlla nga yaaxal sama wërsëg. Wallaahi soo ko mën a def, soo ko mën a def dëkkee waxtu woo nekk, boo sëlmee nga def ko. Askan woo bokk, bu ñuy lim ña ñoo ndóol, doo ca bokk. Loolu may naa leen ko ci baatam yaa latiifu. Bale yaa daafi on la bépp feebar Yàlla ak bépp xat-xat Yàlla jañal ñu ko ci. Waaye yaa latiifu, bépp xéwal, bépp jàmm Yàlla andi ñu ko ci. Kon lii laa amoon ci li ma ciy yokk. Xam naa sax ñi xaw la ci wax ba pare ngay ŋaal ŋaal yi bay bëgg mar fara muy ñu manqué. Waaye billaahi gërëm gu ma leen gërëm rek moo tax may waxee nii. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla nangu seen siyaara fi teew xaajo, yal na Yàlla faj ko xaajo, li feebar yal na Yàlla saafara, loo simb yal na sot, loo ragal yal na ci mucc, yow ak ci sa njaboot, njaboot yi tukki ñi toog yëpp, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel leen. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarakallaahu, dañ la ko ñaan nga jóg rek, tabaarakallaahu, taxaw, ndax cofeel gi leen ñu xëmbal ak liggéey bi nga liggéey lislaam. Am na loo xam, am na koo xam ne fam toog ak la muy ruqi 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 ruqi, tabaarakallaahu, seeni taxawaay fekk na ko fa nekk. Nit nag am na loo bu la ko defalee nga di ko dégg, amoon yéene gis ko te mën na ko gis, bu Yàlla jàppandalee lu nu mel, war nga ko teg bët. Maanaam teg bët ki nga doon dégg te gisaguloo ko, wallaahi dafa am lu rëy lu muy def ci nit. Dañ ma taal, dañ la ko ñaan, Imam Babacar da nga taxaw, dañ leen koy ñaan. Kon ñii tabaarakallaahu bi daara jaxasoo démb ak barki démb, ñoo leen taxawu woon taxawaay bu rëy, ndax ONG yi nga xam ne dañuy nekk bitim réew ak fu ñu mën a nekk ci àddina si, bëggoon a am luñ saxal ci àddina si, ñi ni woon dañ koy jaaree ci tas daaray alquran yi. Imam Makhtar Sarr mii neen ak imam Silla mii, Babacar Silla, tabaarakallaahu, ñoo dajee ca Parcelles ca jumaam imam Modou Guèye, imam Modou Guèye, tabaarakallaahu, def na benn discours bu am doole ci àddina si, waaye mboolem askanu daara ëyu leen ca loola. Loolu ci dogalu Yàlla, ñi di ko topp di ci def ay yitte ba ñëwoon Saalum fii xeneen ci Koungheul, am jataay bu leen séddoon ngir li nga xam ne askan wi dañ ko war a xam ci taxawaayu ñooña, ñoom ñii ñu leeral ko ci bopp nit ñi ba mu leer ci seen bopp. Ci taxawaayam ak yitteem, am na taxawaay boo xam ne bu la ko Yàlla séddee ba nga taxawee ko, mboolem koo xam ne da nga koy déranger dana jëf yitte jum la toroxalee ba loola nga mën ko bàyyi. Ci sababu loolu am na ñu doon yëngatu ba jàpp ne Makhtar Sarr taxawaayam daf leen di gàllankoor, ba taxoon ñu bëggoon ko yóbbu ci yoon, dugal ay procès ak déclaration ngir bëgg caa jaaree ba man koo nasaxal, ngir yaakaar ne buñ ko nasaxalee li muy taxawu ci lislaam dana am problème. Ba ñooñee defee la ñu def, ba mu dénoncé ko, bañ jaar ak moom, bañ bëgg a jaar ak moom, bañ bëggoon a jaar ak moom, tabaarakallaahu, kilifa diine yëpp xam gi ñu xam lim leen taxawu tax ñoom itam ñu joxe seen participation, wan ko ne fuñ la wooxee ci àddina si ñu ngi sa gannaaw. Loolu nag sëriñ bi taxawoon ci taxawaay bu rafet, yëkkati koon ci kàddum, kàddu ko fës ci biir internet bi, foo tourné ci àddina si na ko gis. Taxawaay yooyu fekkoon na diggante ak sëriñ bi démb ak bërki démb ñi amoon relation, waaye loola am leneen lu mu jëmbataat ci diggante ak sëriñ bi. Tabaarakallaahu, loola moo tax tey biig ñu ngi fanaan Tiwaawan, Waaye ñu ne nañ dagg seen yitte lu métti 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 métti. Moom mii ngeen fanaanu nelaw bi ci guddi tam war a ndaw oto bi. Tabaarakallaahu, mbokk mi xam ngeen ko fi dëkk, mooy sëñ Saliou Thiongane. Bi ñuy attaqué daara yi, sëriñ Babacar Sëriñ Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop.
Tabaarakallaahu, intellectuel la, ci domaine boobu la yëngatu. Sëriñ Saliou Thiongane ci gox bi la dëkk, mu ngi dëkk fii te ñun ñi ko xamut bariwul. Ci yitteem, ci taxawaayam, ci pastéefam, te muy Saalum Saalum teg ci. Ànd sàmm jikko yi mooy jikko yi nga xam ne mag ñi jëmbatoon nañ ko ci njaboot gi, bañ doon ci ñoom liñ ci doon ñoom mos ko xam ni muy sax. Jikko yooyu ñu ko bëgg a yàq tey, ñu organisé waat beneen kuréel boo xam ne ñu ko tuddee ànd sàmm jikko yi. Tabaarakallaahu, moom mi mu bokk ci coordinateur bi. Kon xam nañ leen bu baax a baax a baax. Kon seen wàccuwaay ñu leen koy jox, barab bi seen barab la, njaboot gi seen njaboot la, ñu ngi leen di déglu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñi gisante ak ñàkk a gisante. Tabaarakallaahu, dikk gi rëy na lool baraka ci ñun, waaye rëy na ci sëriñ bi lool. Sagal ngeen sëriñ bi, waaye sagal ngeen njaboot gi. Yal na Yàlla sagal leen. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkeel seen yëngatu ci baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xawoon ngeen ne fekk ñu toll ci ñaan, waaye dañ leen koy ñaan nag. Buñ àggee ca barab ba ci pénc ba, ñu ngi fay ñaan kàddu, seen kàddu yi ñëpp ngeen boolante ko, yéen xam ku ngeen koy jox. Tabaarakallaahu, mu nekk teraanga, ñu fasante ko kóllëre, insha Allah. Kon sëriñ bi nga ñaan liggéey bi àggal. Ah, waa sëriñ bi mënu si ñàkk a sànni kàddu. Loolu dafa rëy. Ma ne la sëriñ bi mënu si ñàkk a sànni kàddu.
Teel ko, teel ko, teel ko. Samba, Samba, teel ko.
Teel ko micro.
Jox ko benn, benn.
Ñaata ñaan? Ay, bismillah.
Mbooloo mi ak dégloo. Waaleykum salaam. Waaleykum.
Micro yaa ngi fiable de. Ñëwal tuuti. Waa jël baax.
Kon gan ñi ak si léegi ñu ngi leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kontaan nañ de. Wallahi kontaan nañ. Xam ne li ma leen waxoon ne nit bu kontaanee day dem ba sax li may wax sax du ko xam. Wax naa leen ne borom kër kooko googa ba sàq ma jeexee, Yàlla dogal muy xëy di jéggi. Comme dem ne man de yaa ngi ma démb reeru ma. Waaw, kooku mooy lu ñuy wax fande. Xam nga diñe bokkul ak fande. Waaw, diñe mooy ñàkk a togg añ, boo toggalee mooy kooku fande yi. Xale yi xamuñu ko, boo déggee mag ñe diñe fande. Waaw, waaye nag dem ci fu mu dem rek ñu ne mu ne ko man tanewuma la. Fu mu dem mu ne man tanewuma la. Mu dem ci benn waay nag fekk muy ndékki. Mu ndékkee ba pare mu ne ko kuy ndékki de reeroon nga. Waaw. Mu ne ko man de añu ma reeru ma. Ah, waaw, dama man daal njaboot gaa ma jaaxal. Ci nit ki, nit bu kontaanee day dem ba wax lu ëpp far te du ko xam. Foofu ñun fa lañ toll fi mu ne. Kon bu ma waxee lu ëpp it, xam leen ne foofu laa toll rek. Ba ñu ndekkee ba pare, moo waaj na ko gan gi kaay dem ci ca sàq ya. Ba ñu demee ca sàq ma, ñeem sàq juróomi dat la, mooy sàq mu rëy la daal. Waaw, ñu ngi ko dëgg ba mu fees. Benn guub jógagu ci. Ba mu ko defee, waa ji ne ko, sàq mi maa ko moom. Mu ne ko gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jël ko ngir Yàlla yonent. Waa ji xool ba neex a neex ba xool ba mu yàgg na ko, nga yëg ne yaa gën Yàlla. Waaw, nga yëg ne yaa gën Yàlla. Xamatul lu muy wax. Waaye nit bu kontaanee day dem ba wax lu ko xam. Waaye sama gan ñii, boo sàgganee ma àgg muy foofa de. Waaye bu ko boobee ma ko jàppee de. Wallaahi, sama xol sedd rek. Waaye imam ci la noonu naa daal, Yàlla bu si sama xam-xam ci yow yem ci image. Image bi rek lañ, waaye daal, ñu bëri ngi lay sant ko. Saa ñu bëri lay sant. Yéen ñii ñëpp ñu bëri lay sant. Te Yàlla rek moo tax nag. Yal na Yàlla dolli kattan ci li ngeen nekk nii. Yàlla bu ci seytaane am yoon. Kenn ni téere bi ngeen gis gaa yi di wëndeel bi ma feebaree léegi, Mooy 18 weer ci benn ci rek la dama siyaar ji sama sëriñ, fekk booba sama yaram neexul. Waaw, ma ne ko, ma sëriñ bi ne ma: ndax yaa ngi bàyyi xel ci sëñ daara bi, bu dee daana am benn masala bu mu daan dénk sëriñ si ak taalibe yi. Waaw, ma ne ko waaw, mooy Abdoulaye Landale si boobu. Ma ne ko waaw, man dama ko bawoon xel ci dërsu bi. Ba ma ñibbee sonn naa lool ci am téere bi Mustatraf. Sëriñ bu ma dem mu ne able naa ko, ba ñeneen laa ko amee. Ka ma ko abali def na ma weer laa la ci xàppal. Waaye man addi bi la am soxla. Far Yàlla def bi ma abalee téere bi, 10 fan laa ci am, man delloo ko téere bi. Yàlla mi dogal dogal ci mbaaxu Daawuda Jóob, yal na Yàlla yokk leeram barsax. Moo am benn mbokkam bu nekk Égypte. Moo ko bind na ko man de am nañ benn téere bu ñu soxla. Mooy Mustatraf fi kulli fanni Mustatraf. Te mu xaw a tumuraan ci fii. Kooku moo ko ci yónnee ñaari téere. Ak Siiratu Ibn Isaaq ñaar. Daawuda jox ma benn ba. Masala moomu nag la ma sëriñ bi ne ma, su ma sañoon de nga def ci waxtaan, bind ko ak leneen loo ci yokk baax. Booba sama feebar bi mu ngi tàmbali. Ma ne ko waa baax. Fi ma ko waxee may ma ñëw. Téere bi tuuti ma ko bind. Su ma yeboo ne bu ma amee, bu ma naanee dal per ba doos bi dikk ma am ci, ma nekk ci téere yi luñtu luñtu ci laa ko def. Yaakaar naa ne liggéey bi ku ne xam na ne yàggu. Waaye 15 fan daal yaakaar naa bi ma ko seen daara Moodu ko mayee ndigal ne ma def ko, moom la fi am moom dem barsax. Moom mottali ko gannaawam. Mooy téere bi. Loolu ci mbiram seytaane mi ñu wax, wax nañ ko ci ba mu jeex. Waaw, mooy taxsirul ixwaan min makaa'idi seytaan. Makaa'id yi dafa bëri. Moo tax yéen makaa'idi seytaan yi, Yàlla bu mu dugg ci seen yëf yi. Seen yëf yi, Yàlla bu ci makaa'idi seytaan yi dugg. Yàlla bu ci makaa'idi seytaan yi dugg. Fu ngeen jëm, yal na ngeen fa àgg. Te bu leen fa kastalu. Yal na ngeen ànd ak nag ngërëmal Yàlla ak ndimbalal Yàlla. Yal na Yàlla defal leen loolu bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yëpp daal dinaa jëlaat ne xol set na guy, guy, guy. Saar bi may wax fii, wallahi booba yaa taxoon may wax. Benn, xam nga damay wax daaraay jaabi, bu la ñaar taalibe waxee, jarul laa ñetteel ba, ñoom ñëpp ñoo bokk. Kenn moom ma nekk téléphone, mooy Anas Jaw mii. Waaye yow loo tontu ci, ji nga ci bi, Ema Seck, nu mu tudd?
Wally Seck.
Ibrahima.
Wally Seck.
Waaw kay. Mu ne, man ko gis naa ko, gis naa li ci waa Tiwaawoon wax, gis naa li ci Tuubaa wax, gis naa li ci waa Ngayeen ñi la waay. Ma ne waaw, gis naa ko. Ñu ne ma, ah, doo ci wax? Ma ne, ah, déedéet, ñii liñ wax doy na sax. Doy na. Bu may coupé rek tuuti, Souleymane mii ni ma ker. Maa si ngaa gis nga, gis nga ceebu Waly Faye, ma ne ko waaw, Ibrahima Waly, ma ne ko waaw, gis naa ko. Ana sax moo doon wax léegi. Ma ne ma, ah, ndax du dañ ci sànni ay kàddu? Ma ne ko, ah, da ngeen ko xalaat? Mu ne, ah, waaw, ñu ne ñu ngi doon xalaat daal nga sànni si kàddu. Ma xool ci Hamidou mi, mooy bàyyi sëriñ bi rek ngeen di mën ci xasal bi sama mu ngi ci daara ji. Ma ne ko, ah, Hamidou kaay, ñaari taalibe wax nañ ko ci daara ji, te daara ji moom lu leen ñaar wax ñett yi loolu lañ wax ñoom ñëpp. Andi bu mu ñëwee rek ma teg ci kàddu yi ma ci teg. Waaye ci ngëmam nit ñi ak seen xol yi, Yàlla dajjeel ñu. Bañ ko waxee yaakaar ne ci suba ga la waa ji dem rectifier lan plainte bi. Waaw kay. Waaw, ma wax ca la ma ca wax rek may itam. Waaye dafa ñu yéene nag taxaw temm ci ne bu ma xëyee may itam tegu ci yoon bi. Tegu ci yoon bi moo ci mënul dara yi danaa dem xoole. Waaw, loolu kay moo ci mënul dara yi danaa dem xoole. Loolu day am. Sama mbokk àjju ngeen baal, maa ngi guddal ba léegi. Dafa amoon benn gune taalibeem gu laalu. Mu ñëw ci kër gi, ñu koy lugg. Yaay ji nag daal ne ana diw sàngam ci taalibe yu mag yi. Alaaji Jóob, doom ji ne ko yaay, ñooñu ko mu ngi ci àll bi dikko, mu ne ko dem na wooyi ko mu ñëw.
Ñoom ya mu ne ko yaay, kooku bu dikkee lu mu ci man, mënul lugg, du docteur, du dara. Mu ne mu bokk nit ñi njàqare bi. Wax ko dëgg, wax ko mu ñëw rek mu bokk nit ñi njàqare yi. Waaw, may li ma façon yéene daa dem ba Dakar bu mu ci mën day bokk nit ñi njàqare yi. La façon yéene, waaye far Yàlla dimbale nañu. Yéen ay ànd ak ndimbalal Yàlla, yéen ay ànd ak ndimbalal Yàlla. Jazaakumullaahu xayran jazaa. Kontaan naa lool, kontaan naa lool, kontaan naa lool Sarr. Wallaay, xam naa nag li gaa yi wax ni fekkee xam nga li ma wax toujours nag, man du ma téye kat. Lu tax man dox kat laa. Dem na jamono xam ne boo ma téye rek dama la wax. Te jamono bi kenn ku nekk da nga fees dell, place rek ko fi nekk. Lu leen ñu may ci boppam am ñu fa dëkkoon. Kon topp nit ki di ko séenu ba mu jeex ak du am njëriñ. Su fekkee li ngeen waxoon mooy di ko toog benn place bi, sànni fii kàddu bu xaji fii ñu def ko fi. Su fekkee ne mën nañu dem ba ci jumaa ji itam ba ma tasee sama kilifa ga mooy sëñ Basiru, ngeen sànni ko foofa ba tey baax na. Waaye waaw, ñu def noonu. Waaw, moom moo ñu gën a ne, moo ñu gën a ne yéen ñaari ba jàmm. Baax na, kon waa ñu tàllal ñaan.
Dégg leen lu waay bëgg na.